Seen bopp ñu ni Déthié Fall dalaa nommé xaw ma lan ci biir.
Conseil technique.
Conseil technique ca ministère ba. Mais dama déglu nga def ci benn communication quoi. Moo tax loolu laa bëgg bala ñoo kii, ndax léegi da nga bokk ak ñoom, yaa ngi ci majorité présidentielle bi, yaa ngi ci Un seul peuple, opposition la nekk wala mi ngi ci majorité bi wala daal, qu'est-ce qui se passe? Bala ñoo pour ma xam fu may waxee daal.
Bañ a juum.
Waaw, vraiment, vraiment, Aïssatou, question bi am na pertinence. Fi nga mujjee lay commencer, foofu la équipe ji njëkk a wàcce. Un seul peuple bokkul mouvance présidentielle.
Ah, c'est
Bokkul wu ci. Un seul peuple jàppul ci mouvance présidentielle, jàppul wu si. Nekku ci tey, nekku ci ëllëg. Suñu combat, xam lan la? Nous avons un combat très simple: se battre pour qu'il y ait une alternative. Loolu, c'est très simple et nous sommes dans l'opposition. Aujourd'hui, nos compagnons, c'est ceux-là qui sont dans l'opposition. Ñoom la ñuy àndal, ñoom la ñuy lëngoo, ñoom la ñuy liggéeyal. Demuñ ci mouvance présidentielle, bokkuñ ci mouvance.
Kon Déthié nommé wu la.
Maa ngi ñëw ci loolu. Buñ ku ñu ci woowoon ak loo ñu mën di proposer ak loo ñu mën di jox ak loo ñu mën di wax, ñun ay ndaw lañu, yàkkamte wuñ dara. Ñu ngi ci opposition bi di jàng suñu wetu grand frère ak suñuy oncle ñoo xam ne ñu baax lañu. Nekk ci opposition bi, ànd ak ñoom, nekk ay ndaw, mais fas yéene def ak ñoom lépp. Donc Un seul peuple se bat dans l'opposition. On n'est pas de la mouvance présidentielle, on n'est pas de Diomaye président, on est absolument dans l'opposition. Jox naa ne loolu leer na, Adama. Maintenant, nomination boobu, loolu ay pexe nit la woon rek. Xam nga, buñ nit ñi jàppee ne xëy na yow ay poste moo la yëkkati, wala ñu jàpp ne war nañ la mën a yàqal ndax loolu. Ay sat dafa am lu am solo loo fi wax sànq. Adama wax ko, ñun defe naa Yàlla def ñoo nommé avant ay nomination. Yow boo amee un cursus scolaire très fourni, dem ba def sa doctorat, defe naa ne Yàlla nommé na la lépp. War dara waral tu la jaaxal sa àdduna. Loolu moo la dal par loolu moo dal Adama. Et aujourd'hui, quand j'entends quelqu'un dire way nommé nañ ko pour jéem a yàq wala kii yooyu, man damay wax ne man du ma tontu. Xam nga tax du ma tontu?
Ba bëgg tontu woo.
Parce que daa am lu dafa am loo xam ne bu feesee si yow rek, yenn yi doo ci dugg, c'est des détails. Parce que boo àndee ak nit par conviction, nga ànd ak nit par constance ak loyauté. Parce que Aïssatou, tous les choix que mes leaders ont fait dans le passé, dama ko assumer. Gis nga Idrissa, bu muy ànd ak Macky Sall, ñu bari dañoo rasu.
Yow nga taxaw.
Man ma taxaw. Te taxaw bi ma taxawoon, taxaw moon Addu Adama, foofu lay ñëw nag ci Adama. Mu doon jàmbaar, doon gor, doon koo xam ne il s'est beaucoup battu pour l'APR. Qui on a fait plus de 10 plateaux yoo xam ne Adama bu doon ñëw, conviction bi mu doon ñëwee ak idée yi mu doon ñëwee, mais ça dépassé l'entendement. Adama, gis nga, bu la doomu aadama fayul tamit, Yàlla dina la fay. Combat bi nga def ci APR, man dama ko témoigner. Nga def ci Sénégal, dama ko témoigner. Yàlla na la Yàlla fay sa xol.
Amiin.
Donc Idrissa jël choix boobu noonu, ma ànd ak moom gunge ko. Ba pare nag jël l'engagement ak la détermination dem ci plateau yi gën a métti.
Maa la wax loolu.
Ñu may wax lu nekk. Saaga, xas, lu ne wax nañ ma ko. Et j'ai fait face. Moo tax su ma toogee man kose, ma xool sama bopp dans le miroir, je suis très fier. Parce que daw ma woon.
Tout à fait.
Te mosuma daw.
Tout à fait.
Sama leader était très fier de moi, Idrissa.
Tout à fait.
Très fier de moi.
Ah oui.
Parce que fu mu tegoon tànkam rek, maa ko dama ko fay teg.
Dëgg la.
Fu mu tegoon tànkam, dama ko fay teg. Ba Yàlla defee ba loolu jeex, ma ànd ak keneen aussi muy Déthié Fall. Ba mu demee def le choix là, parce que may ànd ak moom ci opposition la ne woon. Ba mu demee def le choix là, mais dama ne man ko loolu mooy sama ADN la. Dama ko gungewaat.
Waaw, mooy ba mu jógee ci opposition bi dem ci
Ba mu jógee ci opposition
C'est important, cette précision.
mouvance présidentielle.
Waaw, dama ko gungewaat. Léegi nag ci biir gunge boobu ma demee mais muy liggéey, ma nekk di liggéey dans sa communication digitale. Alors ma jékki-jékki gis ñu bind ne Babacar Mar est nommé. Ñu def 72 heures di wax lu leen neex. Wallahi billahi, kenn mësuma nommé benn. Ñaar gor la poste taxuloon ma ànd ak Déthié Fall, taxuloon ma nekk ci wetam, moo tax dara yëngalu ma ci. Gis nga Aïssatou, su ma waxoon wala may ut ay explication, daa mel daa am lu ma si yëngal, alors que loolu yëngalu ma woon. Teewuloon moment boobu ñu koy wax aussi, maa ngi woon te tekk rek jàpp sama njàmbur. Mais bi ma demee ba xam ne jot na pour ñu yëkkati suñu baat pour que alternative am, parce que dañoo xam lu bari, gis lu bari, ci lañ def suñu ber suñu lang, taxawal Un seul peuple.
Kon léegi quitté nga Déthié Fall.
J'ai quitté foofu noonu. J'ai quitté.
Mais loolu Frustration taxul nga quitté?
Non, du frustration.
Nekkul nommé wu la wala dara wala?
Non, moom boo ko woon tey laaj ko Babacar, dina la wax ci man lu baax ba nga yemu. Non.
Déthié nag moom, xam nga comédien la moom.
Non, très sincèrement, ma sœur, fi ma li may wax fi, c'est important.
Waaw, je sais.
Loolu taxuloon sax ma am ak moom engagement.
Dëgg la.
Non, man noonu laa mel. Sama leader bu defee choix, damay topp choix boobu noonu. Mais nag, comme ni nga ko waxee, bay dafay weesu mbote. Moi bi, comme Adous, comme man, comme keneen, ñun màgg nañu pour mun a téye Sénégal suñuy loxo.
Dëgg la.
Màgg nañu pour lu ñu am suñu xol bi ñu jox ko Sénégal. Xam nga Aïssatou, ñun Amuñu ay milliards, amuñu ay millions, waaye am nañ loo xam ne moo raw loolu. Ne ma lan la? Suñu xol bi Sénégal moo si ne. Te jaral nañu lu nekk, Adama. Jaral nañu lu nekk. Moo tax tey ñu taxawal suñu langue tey, am un seul peuple, war fa taxaw pour exprimer wu foofu noonu li ñu am ci suñu dënn ak suñu xol, ñu jox ko suñu askan.
Et c'est important.
Et c'est important. Te loolu fi ñu ko fas yéene def maintenant mooy langue opposition. Ñun bokkuñu pouvoir, bokkuñu Diomaye président, bokkuñu fenn. Ñun ci opposition la ñu bokk.
Et c'est bon ça.
Au niveau de PRP du Déthié Fall, démissionné naa foofu noonu.
Macha Allah.
Nous sommes maintenant dans notre cadre qui est un seul peuple. Maintenant fu waay nekk, yal na Yàlla defal jàmm. Léegi nag li am solo nag mooy ñu ñëw nag ci mbir yi, lan mooy xew Sénégal, nu muy xewee, lan moo am de façon factuelle, ñu teg lu leer nañ ba ki ñuy seetaan nii, gis nga ki ñuy seetaan nii, dañuy dégg, nañ ko wax xam-xam boo xam ne da koy leer ne lii moo fi nekk nag, à moi de faire le choix.
Jeex.
Dëgg la, dëgg la.
Bienvenue.
Dëgg la.
Au nu ko waxee de?
Au club.
Au club. Alors Adus, yow la ñu commencé. Tey si ngoon si nii dañoo ci heure ndogu, ndax tey yëpp ñu ngi doon suivre sunu doom ya nekk Maroc. Sunu doom ya, sunu rakk yi, ñoom la ñuy commencé ba la ñoo ñëw nag ci yëngu-yëngutu politique, ndax loolu lu yéeme la loo xam ne moo fi xew. Ndax Coupe d'Afrique bi, defe naa léegi mu dugg 2 mois ba mu jàllee, supporters yi, ay sénégalais jóge fii, ñii dajale seen ay dërëm ak ñaar dërëm ak naa dem supporter seen équipe Maroc. Docteur, ñu dem am ndam, final bu metti boo xam ne les gens s'en souviennent douloureusement ci yëfa xewoon. Sénégal mujjee jël ndam li, ñibbisi, ay coow am fa, xeex am fa, lu ne xew, jaru, on n'a pas besoin de rejouer le match ou bien de refaire ni de refaire le film. Waaye ba ñu amee, ñu toog tuuti, ñu ni premier ministre ba, sunu premier ministre bu ñaawul bi, Oussou, daane dafay demoo tel artaban fier.
Waaw.
Xam nga sunu D'Artagnan. Nañ ko woowee D'Artagnan ndax xam nga fii nii yaram dafa xaw a tàng. Donc yéen jàpp leen ne Oussou ci weeru koor bi D'Artagnan lañ koy woowee. Donc D'Artagnan, kii Mame Cheikh, dinañ vérifier commentaire yi. Am na yenn kii yoo xam naa ko ma gis nii ñu taal, am na yenn dee leen vérifier nag, gars yi dañuy saboté mouton yi, lu mu xat-xat ñu ngi ñëw ci ñun saboté. Léegi day la xool, gis naa ko taalal ay loxo yu rose, xaw ma yu mel noonu, kii tëbal leen ko, tëbal leen ñooñu ñi taalal loxo yu rose yi. Am na René Diouf ak xaw ma Ahmadou xaw ma lan, cœur rouge, ku fi deful cœur bu cœur yu rouge, ku saboté ñu tëbal la. Léegi D'Artagnan, D'Artagnan ngi noonu. D'Artagnan daal di jóg, nee na day dem sauver ji suñu 18 supporters rek ca Mali. Gars yi di rëm tamitam, mouton yi, gétt gi, ñëpp jóg kontaan, soldat yi jóg, soldat Pastef fii ñëpp jóg, daal ne cey D'Artagnan, sunu D'Artagnan bi dinañu indil dëgg-dëgg ci kii sa waay daal di yegg ci son destrier blanc. Dégg nga, ndeysaan, daay dem. Ba mu demee, gis nga manipulation yi sax jot nañ fi génn ay quelques kii, seen yooyu ñuy def rek, génneel ay photo, daay ne D'Artagnan libéré na xale ya. Nu mujjee ñibbisiwaat na, bàyyi fa xale ya. Ba mu ñibbisi ba tey pakk la ñu def, déggatuñu dara, ñu sànni xale ya. Lu regrettable, lu déplorable.
Déplorable.
Li ma metti rek ci waa Pastef mooy faale ñoo fa dégg yëpp, faale ñoo xam ne ay gàcce rek la ñu teg.